Mangoog yéen kaay yu bari xëyandoo tey sargal di jaajëfal delloo njukkal jigéenu àddina gi, rawatina yu Sénégal. Walf Quotidien fa la xëy taxaw, sargal na jigéen ñi. Bokk na ci 8 mars di bëccëg ñu jagleel xeex ak yelleefu jigéen ñi, ci jamono joo xamante ne jigéen ñaa ngi ci kër yi di daan seen doole saay su ne, jigéen ñeneen ne ci beneen waar. Bokk na ci jigéen ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu musique hip hop. Jigéen ñu bari daanaka ñu ngi ci yëngu, jafe-jafe yi leen tënk, naka lañ ci doxaleek nan la ñu mun a def ba mun cee génn ci wàllu koom. Walf Quotidien xëy ñu ko leeralal. Yéen kabi di L'Observateur, 8 mars gàngoog di bëccëg gu ñu waxtaanee ak yelleefu jigéen ñi, ci jamono joo xamante ne jigéen ñaa ngi dundu ñàkkum ndox, ñàkkum courant, ñàkkum jumtukaay ngir mun a faju, ñàkkum itamit marché ak yeneen ak yeneen, rawatina jigéen ña ne ca boppu coor. Yéen cabinet kenn ci jigéen ñooñu le ma ngay daj lu metti, lu ëpp 100 liitaru budon moom lay yéenoo say su ne, fa la jaaree sax am gàllankoor ci wàllu wér-gu-yaram. Yéen cabinet di L'Observateur xëy duñu ko leeralal. Yor yor bi ne ci waxtu googe ñuy màggal bëccëg gu ñu jagleel jigéenu àddina gi, am na ci ay jigéen ñu jàmbaare lool ñoo xamante ne ñu ngi yàgg di xeex injustice, maanaam yoon bu tëddeewul njaaxaanaay, ñu jóg taxaw ngir fexe ba yoon mun a itamit ñëpp mun cee gis seen bopp. Yor yor bi di ñu dégtal beneen jigéen gu jàmbaare lool, Aminata Gueye lay wuyoo, mooy jigéen goo xamante ne Sénégal gi la fekk baax, waaye nag moo njëkk a nekk avocate foofee ca Italie, bawoo Sénégal ba dem ca Italie bay fa waram ba doon fa avocate. Yéen kaabi di Le Soleil ne ma ngoog njiitu réew mi Macky Sall delloo na njukkal, sargal na jigéen ñi, fas yéene na taxawu ci ay projet ak wàllu koom ak itamit fexe ba seen nekkin mun a doon lu mucc ayib ci réew mi. Yéen kaabi di Laas xëy duñu xamlek ñaari soxna yi le, bokk na ci soxna Penda Mbow, fës lool ci wàllu politique, ak soxna professeur Amsatou Sow Sidibé, ñaari soxna yu béy seen waar ci géew politiku Sénégal, rawatina li yokku Sénégal ëllëg jëm ca kanam. Soxna yi ñu ngi ci béy seen waar. Yéen kaabi di L'As, L'évidence mu ngi ñuy dag jàngatal 8 mars nañ koy baaxoo di màggale saay su ne, daanaka doxalin gi benn la, folklore mbumbaay ak rumbaay ak xumbaay bañ cay nemmeeku. Folklore googee nag doon lu yóbbaale ñu bari sax, ba tax na solos bés bi duñ ko faram-fàcce ci àq ak yelleefu jigéen ñi. Yéen kaabi di Le Quotidien, 8 mars bi de dañu saytu, waxtaane, diisoo ci àq ak yelleefu jigéen ñi, xool yi tamit li gàllankoor jigéen ñu bari ci wàllu koom, moomaguñu seen bopp, jafe-jafe ya leen tënk ci wàllu finance ak yeneen ak yeneen. Yéen kaabi mu ngi ñu koy leeralal. Yéen kaabi di Tribune ne tey la ñuy kañ di sargal jigéenu àddina gi, waaye nag jigéenu Sénégal kenn du ñoom. Yéen cabinet Sénégal gi gis nañ fi ay jigéen ñoo xamante ne ay royukaay lañu, ku demee ni soxna Maam Jaara Bousso, ku demee ni Aline Sitoé Diatta, Mama Astou Diankha, ku demee ni soxna Mariama ba ci Fawade Wele ak ñeneen ak ñeneen. Ay royukaay lañu, ay femme modèle, noonu la ko yéene kaabi di Tribune fësale. Yéen kaabi di Critique ne jigéen ñooñee ñooy suñu yaay, ñooy suñu soxna, ñooy suñu doom. Yéen cabinet ñoom ñëpp ay lingeer lañu, ba tax na taxaw leen ci bés bi de ci am solo lool. Mu ngi ci yéen kaay bi nga xamante ne mooy Critique. Jigéen ñooñu le, ñenn ci ñoom ña ngay dund jafe-jafe fale ca dëkku Bourguiba di Tunisie. Doomu Sénégal ya fa ne, rawatina yu Afrique, xejootuñu ak waa dëkk ba gannaaw kàddu yu tukkee ci njiitu réewum Tunisie mi gàkkal der bu ñuul. Yéen kaay bi de tax na ñu bari tiit lool ca Tunisie, tiit na ci Sénégal ak tolluwaayam, dañ fiy salfañe ak yelleefu doomi aadama, rawatina di leen tëj kaso. Boubacar Camara moo ko xamle, moom mi doon candidat ci élection présidentielle yu 2024, xamle ne buñ ca yeggee ngelawaay nañu fexe ba nangu caabi palais ba ci loxo njiitu réew mi Macky Sall, jox ko keneen mu dugg ca palais googoye, ndax troisième mandat du fi amee. Boubacar Camara moo ni waxee. Walf Quotidien wax ci nganub Marine Le Pen mi fi jur coow ak kaddu laaj yi nga xamante moo tukkee ci ma nga ki nga xam ne Hadjibou Soumaré doon sàkku ci njiitu réew Macky Sall ngir mu leeral ndax dafa jox koppar gu bari lu toll ci 7 milliards ki nga xamante ne mooy Marine Le Pen. Yéen cabinet moo ne de ngan googeeg coow li yëpp la muy riir kenn dong moo ko waral, di Philippe Bon mi nga xamante ne fës na lool ci Afrique ak na muy jëflanteeg njiitu réew Afrique, moo fexe ba yombalal audience ba Marine Le Pen, waxtaan dox digganteem ak njiitu réew mi Macky Sall. Birame Seck bu Forum Civil ne ni Hadjibou Soumaré waxee noone la Forum Civil waxee ci jamono ji, bëgg na caa leerlu li wundu ngan googee nga xamante ne Ki nga xamante ne mooy Marine Le Pen jot na ko amal fii ci Sénégal. Yéen kabi di Le Peuple Quotidien mu ngi ñuy dégtal màggalub maanaam Daaru Muxti daañ ko amal tey. Maam Thierno Birahim Mbacké la ñu nar a waxtaanee. Yéen kabi di ñu dégtal kan moo doonoon Cheikh Modou Awa Balla mi njëkk a doon xalif bu ndaamal Daaru. Mu ngi ci yéen kabi di Le Peuple Quotidien. Yéen kabi di Le Mandat ne ma nga sous mandat de dépôt taskatu xibaar bi di Pape Ndiaye bu groupe Walfadjri. Bokk na ci juróom benn poñ yoo xamante ne moom la ñu teg ci ndoddam, moom lañ koy toppee. Yéen cabinet mbir ya tar na lool, tàng na jër ci ndoddu Pape Ndiaye. Bokk na ci ca lañ koy toppee joxe xibaar yu wérut ak xotti worma magistrat ak yeneen ak yeneen. Yéen cabinet di Libération ne amagul liberté Pape Ndiaye fanaan guddem bu njëkk ca kaso Rebeuss, ma nga sous mandat de dépôt. Bokk na ci dossier gi ni mel gën nañ ko taral yo lool jëmee ci Pape Ndiaye. Juróom benn tuuma lañ koy toppee ci jamono ji. Yéen cabinet ci yooyee bokk na ci fexe maanaam xotti worma magistrat ak joxe xibaar yu wérut. Gannaaw la mu wax yàggul ci dossier Adji Sarr ak fa mu teeri ji ca chambre criminelle ne lu bari moo ca laxasu. La tukkee ci audience ba mu ngi ci yéen cabinet di Libération. Yéen cabinet di Suñu Lamb xëy di ñu làqar ci combat gi doxoon ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Yéen cabinet tey ji ci àllarba ji dañ leen auditionné, dañ leen déglu ñaari mbër yi ca CNG. Ay daan sax tàmbale na tukkee ci CNG jëmee ci ñoom. Yéen cabinet Sa Thiès teq nañ ko lu ëpp 1 million ci googule combat. Reug Reug moom lu ëpp 100 000 lañ ko teq ci bile combat la ca xew. Suñu Lamb ne ëllëgu ñaari mbër yi CNG ma ngi koy càmbar ndax la xew ca stade, la xew ca Arène nationale bu Pikine keroog ci dimanche ji, yàqu yàqeet ak fitna gafa jolli. Yem ak fu ñu jeexalee xeetu yéenekaay yi ci baatu askan wi tënk la woon, dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo. Seydina Omar Ba.